Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm seen Buzz M TV. Mbokk internet yi ñuy suivre, combat Modou Lo ak Ama Baldé nag mujjee naa leer que ne nag ñoom ñaar ñii dañuy bëre. Combat boo xam ne nag diire na 2 at ñu nekk si boobee combat nag mooy njëkk am combat Modou Lo ak Boy Niang numéro 2, ginnaaw bi Luc Nicolaï demee woon si yoon. Procès boobu nag moom Luc Nicolaï promoteur mujjee na koo gagné. Kon combat Modou Lo Ama Baldé mooy jiitu combat Boy Niang numéro 2 ak ki nga xam ne moo di Modou Lo. Information boobu la ñu jotoon, ñu ne nañu ko jàllale. Modou Lo Ama Baldé, kon leer na naññ ka ne Modou Lo Ama Baldé lay njëkk bëreel, door a bëreel ak ki nga xam ne moo di Boy Niang. Mu nekk combat bu bëri coow lool diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Depuis mu taxaw ba léegi mënuñu sëgg bëre. Si diggante bi nag Ama Baldé am na fi combat, Modou Lo amaat fi combat. Ñu yaakaaroon ne nag Modou Lo Boy Niang ñooy bëre, Ama Baldé Gris Bordeaux, waaye nag boobee combat day mujjee annulé. Kon Modou Lo Boy Niang numéro 2 dañ koy annulé. Modou Lo Ama Baldé ñoom ñaar ñooy bëre.